Yeah, MC Jazz, nigga, huh?
Stark made this.
Boy bi la tey mala, yeah, tàngal tàngal Jazz ba microphone bi maa ko téye, man du ma reculer. MC yëpp lay fuck ndem parce que maa fi nekk père. Mr Jazz du reculer, MC yëpp lay fuck ndem, maa fi nekk père parce que Jazz du reculer. Jazz pare na, MC est-ce que pare ngeen? Maa fi ëpp talent, Mr Jazz du takk jalan rabi kane guana soo ko xamul laajteel, man maay Jazz nigga, gaay di ma ragal, maa leen dàq rap, loolu dafa leer. Imbécile, amoo fit, mënoo ci kaw bit. Jazz pare na, yeah. Bul ma kale balaa ma lay pale, tegal la ne sale waaye la pare, maa la mun si are fis, fekk ma bi pale. Jazz papa ji teew si na, maa fi teew. Jazz papa ji teew si na, maa fi teew. Koumpentoum, est-ce que mu ngi cool? Mr Jazz teew na, rappeur yëpp laay kill, mu ne ci game bi fis. Aha, ok, ah yeah, ma ne ci game bi dara di yomb, soo ma toppee da ngay tomb, amoo fitu romb. Mr Jazz da lay bomb, bul ma kale balaa ma lay pale, tege la ne sale waaye la bare, maa la musi are, fekk ma biir pale. Ah, Mr Jazz teew si na, MC yëpp lay foog. Jazz maa fi nekk pee, game bi laay yëngal. Ah, Rhymes yaa ngi ci biir, MC boy maa lay bëgge. Aha, Jazz, ok, yeah.